Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, di leen balwaax nag, di leen jéggalu aussi ci yéex a tàmbali bi. Ajul woon ci suñu coobare, waaye vraiment ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax, ngeen baal ñu ci àq, ndax ñàkkul ni am na ñoo xam ni depuis 21 heures ñoo ngi xaar. Di am mbégte bu baax nag ci yëkkati suñu kàddu, di ñaan Yàlla yi tamit mu fekk leen ci mbégte ak jàmm ju yaatu, ak mbooleem kuy sénégalais, mbooleem kuy africain, mbooleem kuy jullit, mbooleem kuy woy gëm, waaye mbooleem nit ñi ci boppam rek ñu bindee fi Yàlla. Yàlla na borom bi wàcce yërmandeem ak ñeewanteem bi nga xam ni am na ko ci nit ñi. Ma bëggoon nag def benn waxtaan bu tuuti rek, mu doon juste ay précision, ay éclairage ci xew-xew boo xam ne dafa am te bopp ba léegi nit ñi xëy na am nañu xam, waaye am na ñoo xam ne xamuñu. D'ailleurs am na ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi ñuy interpellé di ñu laaj ci mbir yooyu. Ñu bëggoon nag def ci benn leeral boo xam ni dana mën a permettre ki xamoon mu dolli xam, ki xamul woon tamit mu xam. Xam ngeen ni ginnaaw bi nga xamante ni taxawal nañu journée bu 23 mai bi génn fële ci place de la Nation, te biir goxu Sénégal yi ñoom tamit ñoom ñëpp ñu def ko, ak sutura si nga xam ne Yàlla def na ko ci ak ndam li nga xam ne defal nañu ko ci. Am na ay wax ak ay coow yoo xam ni am na, ak nit ñoo xam ni tamit jaaxle nañu. Loolu nag ñu bëggoon ko leeral. Waaye li ma bëgg njëkk a wax mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, xam ngeen ni collectif la. Collectif nag dafa dajale mbooloo yu bari, mbooloo yoo xam ni ñii ñoo ngi bokk ci société civile bi, mbooloo yoo xam ni ñii ñoo ngi bokk ci kuréel yi nga xam ni kuréel yi diine la, rawatina kuréel yi lislaam, muy turuq yi nga xam ni ñoo nekk Sénégal, association islamique yi tamit, boole ay nit ñoo xam ni dañuy yëngu ci politique. Ay nit ñuy yëngu ci politique ñoo ngi ci collectif bi. Ñii ñoo ngi far ak mouvance présidentielle bi, ñii ñoo ngi far ak kujje gi. Mu am tamit ay nit ñoo xam ni nee nañ ci Ànd Sàmm Jikko Yi leen njëkk a bokke ci mbooloo. Musuñu bokk ci mbooloo, waaye dañoo gëm ni mbir yi mi ngi nekk ci jikko. Am ay nit ñoo xam ni ay syndicaliste lañu, ñii di ay ndaw, ñii di ay jigéen, ñii yor ay mbootaay yoo xam ni yu wute lañu. Loolu moom mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon nag mbootaay bu mel noonu nga xam ni ñépp a ci bokk, kenn ku ci nekk ku yëg ni jikko yitteel na la rek, sañ nga cee bokk, te cër ba nga ca am moom la ca keneen di am. Loolu moom mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, moo ñu boole, mooy yokku bi dëgg dëgg dëgg. Loolu nag tëdde gi Ànd Sàmm Jikko Yi tëdde noonu moo waral ñuy fàttali ne ñun li nu tax a jóg mooy mbiru jikko rek. Lu nu ci man kem suñu kàttan ñu sàmm ko.
Ndax Yàlla dogal na moo tànnoon ay ndawam, yónni leen ngir ñuy defar ay jikko, ngir ñuy jàngale jikko, muy yonent ya. Ñooñu nag jeex nañ bu yàgg. Li fi des mooy ginnaaw bi tabax boobu matee, li fi des mooy existant boobu, héritage boobu ñu sàmm ko. Ñun ci loolu lañu fas yéene yëngatu. Mu doon kon ginnaaw bay ci sa wewu tànk, fii nu gën a jege muy Sénégal, ñu tàmbalee ci suñu wewu tànk, mooy liggéey ci humanité, dëkk ak dëkk boo xam ni dañuy sukkandiku ci mbatiit, sukkandiku ci cosaan, sukkandiku ci ngëm-ngëm yi nga xam ni am nañ ko. Waaye nag dafay doon lu encadré wul, du doon loo xam ni dañ koy sukkandiku ci mboyeleef rek ak liberté boo xam ne lu neex waay wax, lu neex waay def, lu neex waay jéggaani. Kon liggéeyu Ànd Sàmm Jikko Yi mbirum valeur la, mbiru jikko la. Du caagante ni pas-pas rek moo boole nit ñi, du caagante ni politique moo leen boole itam. Boo dikkee Ànd Sàmm Jikko Yi, da nga fekk couleur politique yépp. Kenn ku ci nekk boo demee, boo toogee jikko la ñuy waxante, boo demee nag nga nekk ca la nga bëgg a nekk wala la nga nekkoon laata Ànd Sàmm Jikko Yi di sosu. Su fekkente ni nag lu mel nii moo sos Ànd Sàmm Jikko Yi ba mu toll fi mu toll, ba ñu gis ni Yàlla suturaal nañu ñu réussir fi yu jafe, mooy ay nit ñoo xam ne ñu soree lañu woon ci xalaat, ci gisiin, ci déggin, mboole seen ñoom ñëpp retrouvé wu autour des valeurs, ñu ci taxaw, am ci taxawaay yi ñu ci am depuis 2019 ci journée xeex mbon gi ba léegi, loolu di gën di renforcer wu. Kon nag ci loolu Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi xamal ñooñ biir réew mi ak ñooñ bitim réew ni ñun gisewuñu ak le président de la République du Sénégal, yablewuñu fa yi tamit ngir gise ak moom, joxlantewuñu tamit benn kàddu moom président de la République. Ba tax na loolu nag dafa mat a leeral ngir nit ñu bari, ba ci man mi am na ku ma woo, ñu ma woo sax laay wax, ni ma de yaakaar bi ñu amoon ci yéen tas ngeen ko, ndax da ngeen ñoo dajale ba noppi dem jaay ñu ak président. Waaye loolu amul. Ànd Sàmm Jikko Yi gisewul ak président, Ànd Sàmm Jikko Yi waxul ak président, Ànd Sàmm Jikko Yi yablewul ca président itam. Kon nag mbokk yi, yooyu nañ ko bàyyi xel. Ginnaaw nag nee naa Ànd Sàmm Jikko Yi kili collectif la. Xam ngeen ni collectif mbootaay yu bari ñoo ko composé, ak ay personnalité sax yoo xam ne bokkuñu ci mbootaay. Kenn ku ci nekk boo génnee ci cadre Ànd Sàmm Jikko Yi, sañ ngaa doxal sa activité bopp, na nga ko gisee, na nga ko bëggee ak na ko seeni membre tërale selon sa identité ak sa xar kanam. Waaye loolu jotewul ak Ànd Sàmm Jikko Yi dara. Beneen bi nga xam ni moo ci topp ma bëgg ko leeral mooy am na amalgame boo xam ni dañ ko bëgg a instaurer. Bu ñu waxee ñu ni président nee na du masa légaliser homosexualité fii ak mi ngi Sénégal. Alhamdulilah, alhamdulilah. Am na benn amalgame, ngeen baal ma, amalgame boo xam ni ñoo ngi ko bëgg a entretenir pour wax ni président nee na fii ak mi ngi nekk Sénégal du mas a légaliser mbirum góor jigéen. Lu mel noonu ñun suñ ko déggee dañuy wax ni waxin ak doxin wu ñaaw a ngi noonu ngir bëgg a réeral Sénégalais yi. Légaliser mooy lan? Xam nga dafa am ay stratégie, ay doxalin, ay tëralin yoo xam ne nooni askan wi, nooni réew mi, nooni Afrique, nooni Sénégal ñoo ko doon doxale ba noot ñu. Tubaab bi noot ñu dafay jël lennat ci ay bokkam dóor ci bokk, lennat ci ay nit dóor ci seen kaw ay mbokk. Di ko defee ci anam yu bari, Rawatina nag di jëfandikoo làkk woo xam ne nit ñi mën nañ ko bañ a xam, ba mën leen a wommat dugal ci loo xam ni ak musiba lay doon. Moo tax bu nee légalisation, dafay soxla ñu wax lan mooy légalisation. Légalisation mooy ñu daal di jël benn loi boo xam ni day nekk xëy na ci code pénal, ñu ni, wala de code de la famille, ñu ni góor ak góor boo xam ni am nañu majeur nañu te kenn forcé wul sa moroom, mën nañoo sëy, mën nañoo takkante. Jigéen ak jigéen joo xam ni majeur nañu, sañ nañoo sëy, sañ nañoo takkante. Ñi gisee noonu am beneen orientation sexuelle ak identité de genre, sañ nañoo def seeni yëngatu, sañ nañoo am ay kuréel, sañ nañoo nos di nocci. Loolu mooy légalisation. Nga xam ni tey soo jógee di def dara, mën ngaa dem sax wuti benn conseil juridique, mun la lii la ci yoon wax, nii nga koy defee, nii nga koy defee, nii nga koy defee. Niki tey bu góor jógoon soxla soxna, mën naa xam ni code de la famille nii ak nii la ci waxee. Bu dee ab jullit la, mu doxale ni lislaam wax, bu dee leneen li tamit mu doxalee ni noonu wax. Waaye république bi tëral na code de la famille boo xam ni noonu nga war a dem pour mën a jël soxna. Loolu mooy légalisation. Gis nga, loolu kenn waxu ko. Ànd Sàmm Jikko Yi mësuñu wax loolu tey, mësuñu wax loolu ëllëg, waxuñu loolu. Dañoo wax ne lii ñu gis ñu koy doxal ci biir réew mi, te récemment gis ngeen lu yàggul dara ci daara yi, école yi, yi ci tàmbalee génn di ci xew, ak séminaire yi ñuy organiser waxtu wu ne, fekk si yi ko jiitu woon, te wax nañ ci, waxaat ci, dellu waxaat ci. Loolu lañu wax ñun ni nañu ko dakkal, ndax ci turu askanu Sénégal lañ ko def, te askanu te sénégalais yi lañ koy defal itam. Nañ ko dakkal ndax dëppoowul ak suñu pas-pas, waaye dëppoowul aussi ak suñu aada. Loolu moo tax li Ànd Sàmm Jikko Yi wax mooy bu ñu dakkalee agenda boobu, nañ ci teg tamit wut loi pour lan criminaliser ko, mooy yëkkati ay daan, ay daan yoo xam ni dana daal di doon lu jàmp, lu tàng jër, ba décourager képp koo xam ne dangaa xalaat góor ak góor di sëy wala jigéen ak jigéen di sëy. Te du yem ci loolu, ba ci ku def apologie bi, rafetlu ko képp, yoon dal sa kaw. Ñun lii lañ wax, ñoom ñu bëgg a wax leneen. Ñun ñoo ngi ni guy gi, ñoom ñu jóg naan déedéet, daqaar gi. Ñun waxuñu daqaar gi de, guy gi lañu wax. Criminalisation de l'homosexualité, waxuñu légalisation. D'ailleurs loolu sax c'est un aveu de taille. Moo lay wax ni la kon duma légaliser, waaye mi ngi def leneen loo xam ne ci légaliser la jëm. Bu ñu fa yeggee loolu, de fait légalisation dafay am. Te rawatina bokk na ci nii ñuy tàggatee suñu doom yi, suñu jarbaat yi, di leen tàggat jëmale leen tàmbali 5 ans jëm ci 18 ans pour préparer leen ci ay société boo xam ni ay violence basée sur le genre ak nangam ak nangam ak nangam. Te loolu mi ngi ci biir Sénégal gi, muy agenda bu ñuy doxal. Alors kon ñu leeral ni bu kenn jaxase li ñuy wax. Ñun dañu wax criminalisation, waaye waxuñu légalisation. Loolu moom mooy li leer. Ñu bëggoon ko préciser waat ngir nit ñi xam ni confusion lañ bëgg a indi. Te confusion boobu it dafa am ñu ko bëgg, ñoo xam ne ñu nekk ci benn camp boo xam ne faruñoo ak sénégalais yi, faruñoo ak askanu Sénégal, seen bopp lañ faral. Mooy bëgg a wane ni kenn du légaliser, kenn du ko légaliser fii ci Sénégal. Jublu nañ ci nag benn mbir. Loolu ñuy def mooy bëgg a discréditer Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom ci misaal dafa mel ni dañoo bëgg a wax sénégalais yi ni leen: ah, léegi xoolal, bunt bi de dajjee ko na ba noppi, Ànd Sàmm Jikko Yi wuti léegi nag ay bulldozer naan da koy enfoncé, wala boog bâtiment bi daanu ba pare, Ànd Sàmm Jikko Yi ñëw léegi nii day wuti ay bulldozer di ko pour daaneel kër gi. Waaye on a compris le jeu, te sénégalais yi aussi comprendre na le jeu boobu. Ñun mënoo leen ñu discréditer ci opinion publique nationale bi ak internationale bi, ci kàttanu Yàlla. Loolu moom mooy benn objectif bi nga xam ni am nañu ko am. Waaye yemuñu ci objectif boobu, bëgg nañ itam ñoom tasaare Ànd Sàmm Jikko Yi. Tasaare googu ñu ko bëgg a tasaare nag moo tax liñ njëkkoon a def mooy, ginnaaw xam nañ ni base Sénégal, société bi ay gëpp way ngëm lañu, ñu ni nañ tàmbali ci ñi nga xam ni am nañ kàddu te am doole ci toolub ngëm bi, ñi ci am kàddu, muy kilifa diine yi, association islamique yi. Looloo waral kilifa réew mi dem, wala bokk na ci li waral mu dem seeti ay kilifa ak it woolu tamit ay kilifa ci diine ci. Waaye dafa xamul ni méthode yan daan dox bu njëkk di féewale nit ñi, doomu ndijaay ak doomu bàjjen ñu fexe ba ñu reyante, mag ak rakk ñu fexe ba ñu reyante, kii yaa ko man, kii du sa moroom, kii xamoo nim la bañe, kii mënoo ànd ak moom, nangam ak nangam, entretenir ko ba nit ñi tàmm loolu, ba koo gis kenn ku ci nekk wóolootul sax boppam, te ñàkk a wóolu boppam mooy tax wóoluwul fi mu nekk nii ay bokkam. Loolu nag la ñu wax ni ça ne passera plus. Méthode bi ñu jëfandikoo woon ba Conseil supérieur islamique, seen entreprise bu rëy bi ñu taxawaloon sottiwul. Méthode yi ñu utilisé woon ba SIRCOF, seen jéego yu rëy yi ñu defoon ba déposer un code de la famille musulman en 1980 2010 sottiwul. Loolu mënatul marché ak Ànd Sàmm Jikko Yi tey jii. Kon saye boo ngeen dellu toog xam ni mënu leen a tas Ànd Sàmm Jikko Yi. Mën ngeen a tas mbooloo yeneen yu mën a doon, mais mbooloo mi moom mënu leen koo tas. Tuuti ngeen sax ci tas ko, tuuti ngeen ci, ndax ay nit ñu responsable, ñu conscient ci enjeu yi, xam ni waxuma dara, mais suñuy jëmm ñun sax tuuti na ci lii ñuy xeex, waxuma laa nag yeneen i intérêt. Kon la ngeen daan tas, Ànd Sàmm Jikko Yi incha Allah du ci bokk. Loolu moom mooy beneen mbir bi ñu bëggoon a leeral ci seen jubluwaay yooyu ñoom. Su ko defee nag, xamoon nañu ñun ci suñu bopp ni bi ñuy sóobu ci liggéey yii, ay risque a ngi ci, ay sacrifice mënta ñàkk ñu jànkonteel ko ci. Waaye it xamoon nañ danañu jéem a xeex ci anam bu nekk nag, ndax guerre totale la ñu déclaré fi mu nekk nii les humains. Loolu nag tax na it ñun bàyyi woon nañ ko xel ba kàmb ga ngeen ñu gasal duñ ca daanu. Benn bi mooy divertir ñu, diversion du jàll fii. Beneen bi mooy diviser ñu, division du jàll fii. Ñetteel bi mooy ngeen discréditer ñu, mais ce discrédit là aussi du jàll. Benn mënu ci am. Mënuñoo wax Sàmba ngeen ni bu nee guy ga ngeen ni Dakar, loolu mënul am te du am. Kon nag Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi wax ni li ñu waxoon le 23, ñoo ngi koy réaffirmer te ñoo ngi koy dëggal te ñoo ngi continuer di liggéey ci loolu. Mooy incha Allah bu yàggul dara danañ déposer suñu proposition de loi, jox ko ay député, ñu yóbbu ko ci bureau Assemblée nationale. Bu boobaa nag ñu xool autorité yi, ñi nga xam ni ñoom lañu jël takkal leen caqub autorité, teg leen fa ñu nekk, ndax le roi ne peut être roi lui seul. Kon ndomba tànk yi ñu yor, askan wi ñoo leen ko jox. Ku ko ci askan wi joxul directement, moo la ko jox indirectement, ndax kii nommé, askan wi ñoo ko jox ndomba tànk boobu. Xëyul xëy rek dem ni may président wala mu am sañ-sañ boobu. Kon nag loolu danañ xam ndax ñoom askanu Sénégal la ñuy déglu, rawatina xalif généraux yi, association islamique yi, lu bari ci société civile bi, jeunes yi, femmes yi, étudiants yi, mboole seen ñun ñëpp taxaw ni dañoo bëgg loi bi. Danañ leen déglu, xool nag ba xam ñun ngeen di déglu wala ay lobby yu nekk à l'extérieur ngeen di déglu. Lii danañ ko ci xamee, Sénégal dana ko xamee, Sénégalais yi xam ko, histoire téye ko, waaye tamit l'opinion publique internationale it mën a doon seede ba xam Sénégal kan mooy kilifa gi, ndax liñ def ci constitution bi dëgg la wala déet, ndax Sénégalais yi ñoo moom réew mi, ndax Sénégalais yi ñoo yilif réew mi. D'ailleurs am na ñuy wax sax ni président daf leen wax ni moom gisu fi lu jar ñu koy criminaliser, ne moom loolam du waxam, Président, maa ngi lay wax ne loolu du sa wax, du sa wax, ndax réew mi yow dañ laa yilif, askanu Sénégal ñoo la yilif. Boo laajee président Abdou Diouf mi nga xam ni dégg naa ku la jege la, daan na wax baat bu ma neex man trop, muy damay jaamu seeni soxla yéen, ndax lan? Yéenay sama kilifa. Kon na la digal loolu tamit nga xam ko, xam ni askanu Sénégal ñooy sa kilifa. Kon ñoom suñ ne dañoo bëgg loi, laajuñu la ci yow sa xalaat. Yow li ciy sa xalaat mooy du ay wax, jëf la. Te loolu il faut sénégalais yi bàyyi ko xel. Président laajatuñ ko mu wax, laajuñu ko ay xalaatam ak yéeneem, déedéet. Li ñu ko laaj mooy mu jëf, te jëf jooju ci la ko askan wi di xaar. Kon nag ñoo ngi woo suñu mbokki sénégalais yi ci ñu gën a bàyyi xel te gën a fuglu, ci gën a taxaw, ndax am na ñoo xam ne taxaw nañ temm ci yàq suuf si, am na ñoo xam ne taxaw nañ temm ci yàq doomu aadama, am na ñoo xam ne taxaw nañ temm ci yàq diggante doomu aadama ak boromam bi ko sàkk te moom ko, am na ñoo xam ne taxaw nañ temm ci wommat doomu aadama jébbal ko ku ko moomul, muy seytaane, wala iyaazu billah. Te loolu nag nañ ko daan defee mooy nañ daan defee rek naka jekk seen jëf yañ daan def mooy teqalee, diviser pour mieux régner, teqalee. Yéen ñëpp Sénégal xam ngeen lii may bëgg a nettali, xam ngeen ko, yéen a ma ko gën a xam. Ba ñu gën a doon gone, daa nañ def bu ñu gënee dem ca àll ba, léeg-léeg nga boole ñaari xale wala ñi ñu mag boole ñu. Bu ñuy boole la dañuy jël rek nii sa karaw, nga xam ne dañ ci teg seen loxo rek ni coppet ci bii, ñamm ci bii, bii ni ko rajax rek, kurpeñ yi tàkk. Coppet ci bii, ñamm ci bii, bii ni ko rajax. Coppet ci bii, ñamm ci bii, bii ni ko rajax rek, kurpeñ yi daal di tàkk. Noonu lañ daan boolee xale yi ñuy xeex. Noonu it lañ continuer di ko boole nit yi jullit yi, nit yi diine yi. Souvent ñuy xiiroo ko ŋaayoo, fekk na dafa am ay tireur de ficelle, ñoom ñoo naan coppet ci bii, ñamm ci bii, bii ni ko rajax. Waaye loolu ça ne marchera plus, loolu ça ne marchera plus fi nekk nii, ndax contexte yi ngeen ko doon defee xëy na contexte yu xawoon jafe la. Contexte yi tey jii, l'information à la minute, foo ko defee nit ñi danañ ko am, danañ ko jot. Te ku yaakaar ni mën nga fay jëw kenn, dangaa nax sa bopp. Ku fi yaakaar ni mën ngaa jëw kenn, dangay nax sa bopp. Loolu nag moo tax kon diviser pour mieux régner boobu moom du jàll tey jii. Ñun kenn duñu teqale. Noonu lañ defoon ba fexe ba sunuy maam jàppal leen sun yeneen maam, ñu jaay leen, ñu jaay leen aux Amériques, muy esclavage. Noonu tamit la ñu defoon ba li ñuy wax colonisation ñu am ko. Fexe ba yow sa bopp la ngay bañ, danañ fexe ba sa doom nangu ko wala sa jarbaat, jël ñii dóor ci kaw ñii. Waaye nag loolu jeex na. Ñoo ngi toll ci waxtu bennoo, ñoo ngi toll ci waxtu boole suñuy xel ak suñuy xalaat, ñoo ngi toll ci waxtu jàppalante te jëmmi Yàlla rek tax ci ñi gëm Yàlla, def ko ngir bëgg réew mi rek, ñi nga xam ni gëm nañu réew mi. Foofu lañ toll. Kon nag nañ xam ni combat la boo xam ne dafa transcender ay jëmm, dafa transcender ay clivage parti politique bii ak bee. Loolu ñun loolu tuuti na ci ñun. Li ñuy wax dafa dépassé loolu, dafa ko transcender. Li ñuy wax transcender na loolu, ëpp na ci. Te sénégalais yi, ma dalal seen xel ci lenn. Ñun tey jii suñu jógoon di wax ci politique wala ñu ni dañuy waajal kenn pour politiqueal kenn, mais loolu mooy dañuy jël bal xanaa tiire ko ci suñu kaw. Yow koo xam ne wóor na la Sénégal nii mu tëddee, ay parti politique yu bokkul fu nu jëm ak taxawaay ñëw nañu ànd ci li ngay def, koo àndal ñooña bàyyi la. Xam ngeen ni association islamique yii duñu ay association de parti politique, ci diine lañuy liggéey. Ñooñu ñëpp ñëw ànd ak yow ci liggéey bi. Xam nga ni boo nee da ngay politique, ñooñu génn bàyyi la. Xanaa kon mooy da ngay waajal sa bopp ba noppi, la nga waajaloon yépp nga daal di koy talaat yàq ko. Rawatina xam nga ni suñu kilifa diine yi, muy xalif généraux yi, ñoom dañoo njaboote, seen njaboot fu nekk lañ nekk. Ba tax na am na position yoo xam ni ñoom dafay jafe ngir ñu jël ko. Kon ñun suñ taxawoon ni dañuy politique, Ñoom seen kaddu ak soutien bi ñu joxoon, mais dañ koy retirer. Kon ñun dañoo amul sax intérêt ci politique, maanaam bu ñu ko bëggoon a def sax, amuñu ci intérêt pour def ko. Ba tax na kon sénégalais yi, ku bëgg ñoo gëmloo ni ñun dañuy politique it, loola say wax mënul jàll fii ci réew mi. Ñun politique nu, ñun ay valeur moo nu yitteel. Am na nag ay relation ak politique ak leneen, ndax lii ñuy wax ni loi koy lijjanti. Kon terewul ñoo ngi taxaw temm ci sensibiliser nit ñi ci mbon gi ni waajal ci réew mi, sensibiliser leen aussi ci seen responsabilité ci société bi ak li fi dox, waaye sensibiliser leen aussi ci yeneen fànn yi nga xam ni kenn ku ci nekk concerné na la, te boo seetaanee ca la ñuy jaare fi mu nekk nii du duma la. Dañuy fexe ba tëg ab yar boo xam ni politique la tudd. Ñu ni nañu xeex, waaye yow mi nga xam ni am nga diine, sañoo ko laal, da nga ko seexlu ko, nga ne waaw, seexlu naa ko, wala boog ñu daal ci ay def loo xam ni sam xel du ko nangu, da koy seexlu. Su ko defee ñoom ñu jël ko, ca lan lay jame, ca lan lay dóore, ba yow sa dund li ci des lépp da nga naan wàññil yar bi, dóor yi metti na. Ak ni ngay def sax mooy lijjanti nan lay fexe ba yar bi dootuma dal, donte mën naa dal sa mbokk nga seetaan ko, waaye man bu ma dal rek. Boobu posture it xam ngeen ni jeex na. Moo tax la woon dafa won ni, la woon dafa won ni diversion bi du jàll, division bi du jàll, waaye tamit discrédité bi it du jàll. Mënoo leen ñoo discrédité ñun, mënoo leen ñoo divertir, waaye mënoo leen ñoo diviser aussi, incha Allahu rabbi. Ba tax na loolu ñoo ngi wax surtout la jeunesse sénégalaise ñu gën a takk. Gis ngeen noonu l'islam yi keroog bi amee le 23 bi rek, ñu daal di tàmbali jóg, dañu taxé ay baat yoo xam ne yëpp dañuy dellu ci yonent bi. C'est-à-dire nit ñi, il faut ñu assumer wu, il faut ñu assumer wu. Dañuy dellu ci yonent bi. Ay jëf yu moyen âge la, parce que yonent day wax ni fu ngeen fekk ñaari góor ñuy sëy, rey leen ko koy sëy ak kañ ñuy sëy. Léegi ñun la loolu c'est moyen âge, loolu c'est barbare. Mais kan la ñuy wax baat boobu ñu wax yonent bi nag diisul ci ñun, waaye ñun daal liberté, le progrès, les droits de l'homme moom diis na ci ñun, ba fi mu ne li ñuy wax sax dañ ko war a seetaan. Mais ñun ba ñu ko nu taxé loolu, kon nan ñu ko taxé? Waaye nag li nu doon moom dañ koy assumer ba incha Allahu rabbi lañ ca war a assumer ñu assumer. Loolu daal moom mooy li nga xam ni moom mooy li ñu bëggoon a waxtaanee tey. Vraiment di leen ndokkeel, di leen ndokkeel particulièrement le peuple sénégalais, la jeunesse sénégalaise, góor ñi, jigéen ñi ak mag ñi, waaye surtout kilifa yi, ndax tey jii li ñu yëngatu suñ ci àndul woon dana jafe ci ñun, kilifa yépp nag. Waaye tamit ñoo ngi gërëm aussi presse bi ci jàpp gi nga xam ne jàppale na ñëpp. Gis nañ la 23 keroog ni ñu taxawee. Mention spéciale nag vraiment ñu jox ko Xalaat TV l'officiel. Xëy na c'est la première fois ngeen dégg ma àddu tudd leen, waaye Xalaat TV l'officiel, mention spéciale. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen pas-pas, te loolu jëmul ci Ànd Sàmm Jikko Yi rek. Gis nañ ni ci question yi nga xam ni yépp dafay intéressé askan wi, da ngeen ci àddu, te it da ngeen di jéem kéem seen kattan di ci équidistant ba jéem a xool lenn lu ci nekk la ngeen ca war a gëstu ak la ngeen ca war a yëkkati pour intérêt askanu Sénégal. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel yi tamit mbooleem kilifa yépp nag, di ñaanal Yàlla yi tamit ñi nga xam ni Yàlla def na jël ay responsabilité teg ko ci seeni wagg, moo xam ñi yor wàllu réew mi, ñi yor wàllu diine ji, ñi yor leneen yi tamit, kenn ku ci ne suñu Borom dimbali la, ndax ku mu dimbali da nga am ndimbal, téyel la boppam, gindi la, jàppale la ba lu baax la nga yéene lépp Borom bi mën la ko defal. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.